أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة مع السلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Mbokk yi ci Yàlla, ginnaaw ban sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, macha Allah, di delluwaat suñu dars bi ak suñu téere bu màgg bi, moom mooy Alkabair bu Cheikh Alxafiz Abu Abdallah Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Uthman Alzahabi, rahmatullahi alayhi rahmatan wasia. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljanna, ak explication Cheikh Muhammad Ibnu Salih Uthaymin rahimahullah. Yàlla na ko Yàlla yërëm moom it, dugal ko aljanna. Ñun ñi tamit di déglu kuur yi te di jàng di jàngale, yàlla nañ Yàlla yërëm ñu ni dugal ñu aljanna. Macha Allah, di dellu ba léegi di ñaanal suñu mbokk yëpp, di ñaanal jullit fu mu mënta nekk, yàlla na ko Borom bi subhaanahu wa taala taxaw, saafara ko. Ñi feebar ñëpp, yal na Yàlla may leen wér-gu-yaram, may leen tan. Ñi nekk ci kër yi, ñi nekk ci hôpitaux yi, ak fu ko feebar mënta nekk, ak feebar boo mën a am, yal na la Yàlla may wér-gu-yaram, yal na Yàlla may tan la, yal na la Borom subhaanahu wa taala may tan, yal na Yàlla saafara la, taxaw la ba nga yéeg ko, taxaw la lu raw sa njort. Yal na Borom subhaanahu wa taala may, macha Allah, famille yi nga xamante ne dañu am ñu feebar, yal na Yàlla may leen, ñi feebar ñëpp, ñi feebar ci seen mbokk yi, Yàlla may leen wér-gu-yaram, Yàlla dalal leen, Yàlla subhaanahu wa taala may leen as-sakina, may leen dal, may leen at tumaniina. Yàlla na ko Yàlla may bépp jullit fu jullit mënta nekk, bépp jullit ak jafe-jafe bu mu mënta nekk, ak situation bu metti boo mënta nekk. Ndax des fois nit nekk ci situation bu metti, daanaka du ko mën a wax sax nit ñi, wala boog bu koy wax xëy na benn wala ñaar la koy mën a wax, ndax bëggul nit ñi xamal ko. Ndax tey nit ku nekk ci sutura ngay dund. Moo tax ñuy ñaanal ñoo ñëpp, jullit ñëpp, képp ku nekk ci situation lu mu ndaw, lu mu rëy, lu mu jafe-jafe-jafe, ak foo mënta nekk, yàlla na la Borom bi subhaanahu wa taala sottil yërmandeem, yàlla na la Yàlla sottil li nga xam moom mooy suturaam, yàlla na la Borom subhaanahu wa taala taxaw ba nga yëg ko, ba nga sentir ko yow, ba raw sax sa njort. Yàlla na Yàlla génne la ci jafe-jafe boobu, may la lépp loo xamante ne lu yomb la te def ci barke. Yàlla na Yàlla dàq bépp tiit, waaye def bépp dal. Yàlla na Borom subhaanahu wa taala dàq bépp ñàq, daal di def bépp am-am, waaye lépp mu def ci barke. Yàlla na Borom bi subhaanahu wa taala dàq lépp loo xamante ne ragal nañ ko, yàlla nañ ko Yàlla soril, yàlla nañ Yàlla musal ci seytaane ak ay pexe seytaane. Yàlla na Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar ndaw ak bu mag. Yàlla nañu Yàlla sàmm, suturaal ñu. Ñaan yi ñuy ñaan yëpp, ku nekk yaa ngi ñaan, am nga ay projet wala yaa ngi waajal projet, yàlla na Yàlla def ci barke, yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, yàlla na ko Yàlla nangu, te bu ko nangoo yàlla na ci Yàlla def barke. Bu ko Borom subhaanahu wa taala nangoo, yàlla na Yàlla def, macha Allah, barke ci moom, def ci yërmande. Yàlla na Yàlla suturaal ñu, dugal ñu ñun ñëpp aljanna. Suñu mbokk yi gaañu yëpp, yàlla na Yàlla yërëm leen, dugal leen aljanna. Ñun ñii di leen fekki tamit du yàgg dara, yàlla na Yàlla may mujj bu rafet, yàlla na Yàlla may mujj bu rafet, dugal ñu aljanna. Mbokk yi, macha Allah, mbokk yi, ñu dellu ba léegi suñu dars bi nga xamante ne moom mooy alkabair, mooy bàkkaar yu mag yi ñu war a, mooy yoo xamante ne war nañ ko moytu, te ku dee yóbbaale ko ca Yàlla, dina doy waar lool. Yàlla nañ Yàlla suturaal, mbokk yi. Donc waxtaanoon nañ ba léegi, ñu ngi ci moom mooy bàkkaar bu gën a rëy ci bàkkaar yi, moom mooy bokkaale Borom bi subhaanahu wa taala, moom mooy bokkaale Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla musal, mbokk yi. Bokkaale, comme niñ ko waxee woon, nit moom li nga moom bu am na nuñ lay boolee jox ko keneen koo xam ne di yow rek, daanaka di nga ci mer bal sax des fois ay dina dem ba bakkan rot ci. Tey buñ jëloon exemple nit ki, tey yow boo xëyee liggéey, nga ñëw sa kër, dugg sa kër, fekk ubbi sa buntu néeg wala sa biir kër, nga dugg fekk sa biir néeg, sa kaw lal, fekk fa sa soxna ak beneen waay. Ma ne ko ci pourtant kooku noonu bindoo ko de, waaye nag daf la boole koo xam ne bokk ci. Bu dee tamit inverse bi la, nga fekk sa borom kër ak beneen soxna, naka noonu koo xam ne du soxnaam. Gis nga, moom moo tax lii pourtant diggante nit ak nit, waaye imaginel Borom bi ñu bind, def ñu ñu nekk nit, daa di ñuy may ñuy dégg, macha Allah, ñuy gis, daa di ñuy leel, daa di ñuy suturaal, daa di ñuy def jullit, daa di ñuy may ñuy nooy, macha Allah, daa di ñuy aar. Yàlla nga daa di koy jël jaamu keneen ku dul moom, nga sant keneen ku dul moom, nga waat ci keneen ku dul moom, nga yaakaar keneen ku dul moom, nga ragal keneen ku dul moom.
Subhanallah. Mbokk yi, moo tax bàkkaar bokkaale, comme niñ ko waxee woon, dafa rëy lool. Rëy na rëyaay boo xamante ni yonent yépp, amul benn exception ci ñu Yàlla yónni woon yépp, ñu war a waxtaan ak jaami. Li ñu leen woowoon mooy bàkkaar bu ñu war a njëkk a moytu, moom mooy bàkkaar bi, mooy bokkaale. Naam mbokk yi, di leen woolan mooy ci wéetal Yàlla, jaamu Yàlla kese. Ndax mbokk yi, at tawxiid, yàlla nañu Yàlla may at tawxiid ñu koy dund ba bés bu ñuy dee. Yàlla na Yàlla may ñu suñuy génn àdduna fekk ñu ngi fi génnaale tawxiid. Ndax ku dee yóbbaale tawxiid, incha Allah aljanna ngay jëm. Yàlla nañu Yàlla dugal aljanna ñun ñëpp. Moo tax mbokk yi, kon nañu moytu ma ne bokkaale, ndax bokkaale day màbb jëf. Waxoon nañ ko te dañ koy répété bu baax. Bokkaale, jëf loo mën a def ci lu jëf ju rafet ak lu mu bari bari, boo dee, bu dee da ngaa dee ba ngay dee fekk da nga doon bokkaale Yàlla, fekk da nga doon jaamu keneen wala leneen lu dul Yàlla, fekk da nga yaakaaroon keneen wala leneen lu dul Yàlla, fekk da ngaa wakkirlu woon ci keneen wala leneen lu dul Yàlla, fekk jàppoon nga ni luy njariñ ak luy lor ci keneen wala ci leneen lay jóge waaye du ci Yàlla, nga dee yóbbaale pas-pas yooyu noonu, yow aljanna doo fu mës a dugg. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, nañu dellu wéetal Borom bi subhanahu wa taala. Te nag doo dugg aljanna bi maanaa safara nga jëm, te boo duggee safara doo fa mës a génn. Subhanallah, fa ngay sax nag ba faw. Subhanallah. Moo tax yonent yëpp yi Yàlla yónni woon dañoo ñëwoon ngir wax nit ñi mooy danger bu nekk ci bokkaale, fàttali nit ñi moom mooy wéetal Yàlla, wéetal Yàlla, jaamu Yàlla kese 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 kese, Yàlla rek doy la, wakkirlu ci Yàlla kese kese kese. Gis ngeen de, moom moo tax yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, abul muwahhidin, ba mu ñëwee ci xeetam fekk leen papaam doon jaamu leneen lu dul Yàlla, ndeysaan, ak nitam yi doon jaamu leneen dul Yàlla, Ibrahima alayhi salaatu wassalaam da leen laaj ay question. Ndax adduna bi tey képp koo gis muy dem ci keneen ku dul Yàlla wala jàpp ci keneen ku dul Yàlla, mooy que ni lu mu ciy wut, naam, moom mooy xëy na guidance la ciy wut, mooy mu jubal ko, teg ko ci yoon. Tey ñi di bokkaale yépp, donc lii la, mooy da ngay bokkaale Yàlla kenn wala lenn, ndax njub nga ciy wut, wala boog boo xiifee mu lay leel, wala boog boo feebaree mu lay faj, wala boog boo deewee, naam, moom mu intervenir. Gis nga, te loolu kenn mënu ko ku dul Borom bi subhanahu wa taala. Moo tax yonent Yàlla Ibrahim, gis nga, buñ delloo ci Alquran ca Suratu Shuara, ubbi leen Suratu Shuara ngeen xool li Yàlla wax, di ñu nettali histoire Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. Yàlla mu ne:
واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
Gis nga, Ibrahim laaj leen: waaye yéen seen li ngeen di jaamu noonu, wakkiirlu ci loolu, est-ce que dina leen dégg boo nekkee ci situation bu jafe? Tey boo yégee ci avion, avion bi ndeysaan am ay turbulence, nga gis tey nit ñu ñuy tiit, jàpp nga ni dee rek mooy ñëw, est-ce que instant yi am na ko mën a intervenir ku dul Yàlla? Allahu akbar. Est-ce que am na ko mën a intervenir keneen ku dul Borom bi subhanahu wa taala? Amul. Naam, subhanallah. Tey booy voyage yi, ma ne nga yéeg ci avion, tey ñi jot a jël avion, gis nga avion am na fu muy toll def ay turbulence, yëngatu yenn yëngatu yi. Gis nga foofu mbokk yi, kenn rek moo fa man, mooy Borom bi subhanahu wa taala, rabbu samawati wal ard. Allahu akbar. Wala nga nekk ci géej, wala nga nekk ci situation bu jafe, moo tax mu laaj leen: est-ce que yéen loolu ngeen di woo dina leen dégg, dina leen jariñ wala dina leen lor? Gis nga, après mu ne leen, maa ngi leen di wax naan: qaala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Loolu lépp samay noon la, lépp lu ngeen jàpp lu dul Yàlla rek jàppee naa ko noon, man sa Yàlla rek laay jaamu. Mais kan mooy Yàlla? Ndeysaan, mel ni da leen di présenté, fàttaliwaat leen Borom bi subhanahu wa taala. Mu ne mooy koo xamante ni
الذي خلقني فهو يهدين.
Mooy koo xam ne moo ma bind, moom Borom bi subhanahu wa taala. Kon moom rek laa war a jaamu, te moom moo may gindi teg ma ci yoon.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Gis nga, Yàlla rek moom moo may leel, Moo may may ma lekk, moo may may ma naan, moo ma may dundal, borom bi subhanahu wa taala. Keneen ku dul Yàlla mënu ko. Subhanallah. Mu ne:
Wa ida maridtu fa huwa yashfin.
Te boo feebaree, Yàlla rek tamit moom moo may mën a faj, subhanahu wa taala. Damay sabablu ndax Yàlla moo ko digal, waaye Yàlla moom mooy dogal mbir yi. Yàlla rek. Médecin yi jékki-jékki ne kii de, ah, dundam jeex na, moom waratul dund lu mot une semaine. Nga toog des fois gis waajo toog ba jóg sax far di dundaat ay at, ndax Yàlla rek moom moo yore dund, Yàlla moo yore dee. Kon suñu dund ak suñuy dee lépp borom bi la subhanahu wa taala. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Yàlla rek, Yàlla rek a fi nekk, mbokk yi. Mu ne:
Walladi yumiituni thumma yuhyin.
Allahu akbar. Yàlla rek moo may rey te moom moo may dundal, moo may dekkil. Kon Yàlla moo yore sa dund, Yàlla moo yore sa dee. Kon bul tiit, bul ragal ak lu la mën a dal. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Lenn du la dal lu dul lu Yàlla dogal. Ndax lan? Wala hawla wala quwwata illa billah. Ndeysaan.
Mu ne: Walladi atma'u an yaghfira li xati'ati yawma ddin.
Allahu akbar. Yawma alqiyama Yàlla rek laa fa yaakaar tamit. Kenn duma intervenir. Non, amul kenn ku la mën a dugal aljanna lu dul borom bi subhanahu wa taala. Te képp koo xam ne war na ramm, day fekk Yàlla moom moo naan mooy digle naam ki war a ramm ak ki ñu war a ramm. Allahu akbar. Yàlla yawmal qiyaama nit mënalu fa nit dara, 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 dara. Nit yawmal qiyaama kenn mënalul kenn dara yawmal qiyaama. Yawma, loolu la Yàlla wax, yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a. Lii alquran la. Gis nga li ñuy wax, ku weddi da ngay dellu ci alquran, mbokk yi. Dellul ci alquran, dellu ci suratul infitar, ca fin ba lan la borom bi subhanahu wa taala wax? Mu ne:
Inna al abrara la fi naim.
Allah, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñu baax ñi, ñoom ñooy dugg aljanna.
Wa inna al fujjara la fi jahim.
Yàlla nañu Yàlla musal ci safara, ñi bon ñoo fay dem.
Yaslawnaha yawma ddin wa ma hum anha bighaibin. Wa ma adraka ma yawmu ddin. Thumma ma adraka ma yawmu ddin.
Yawmal qiyaama, waa luy yawmal qiyaama, kan moo ñu koy wax ak lu fay xew? Yàlla ne:
Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a.
Bés boobu bakkan du fa mënal benn bakkan dara, kenn du mënal kenn dara yawmal qiyaama. Ndax lan?
Wal amru yawma idin lillah.
Ndax Yàlla rek moo fay dogal, Yàlla rek moom moo fay dogal subhanahu wa taala. Kenn mënalul kenn dara yawmal qiyaama. Naam, dellu ca suuratu Naba, amma yatasaaluun, ca fin ba lu Yàlla wax? Yàlla borom bi subhanahu wa taala nee na bés la boo xamante ni kenn du wax lu dul koo xam ne Yàlla moom moo ko jox autorisation mu wax, te buy wax day wax lu jaar ci yoon.
Yawma yaqumu ruuxu walmalaikatu saffa laa yatakallamuuna illa man adina lahu rrahmanu wa qaala sawaaba.
Bés boobu,
dhalika alyawmu alhaq.
Gis nga, mooy bésu dëgg. Allahu akbar. Kon faman shaa attaxada ila rabbihi ma'aba. Gis nga de, kon kenn képp kuy wax yowmal qiyaama day wax ci autorisation borom bi subhanahu wa taala. Kenn du ramm. Kii ramm, ki nga xam ne day jóg ngir ramm, kooku Yàlla moo koy désigné. Ki ñu war a ramm tamit Yàllaa koy désigné. Kon bu la kenn nax, jullil. Bu la kenn nax, jógal nga woor. Bu la kenn nax, defal lu baax. Bu la kenn nax, demal nga aj, demal nga aji Màkka. Bu la kenn nax, joxel azaka. Naam, yowmal qiyaama lu fay konte moom mooy jëf ju baax. Fa man yacmal mithqaala darratin xayran yara wa man yacmal mithqaala darratin charran yara. Gis nga, kon nañu jaamu Yàlla, mbokk yi, nañu jaamu Yàlla. Aduna bi am na ay mbir yu bari yoo xam ne mënoo fa yegg te kenn mënu la fa yóbbu, koo yaakaar mënu la fa yóbbu.
Day jafe lool. Loolu mbirum àdduna la. Yowmal qiyaama bu la fa kenn nax. Ku la ne bul jaamu Yàlla, kooku sa noon la. Ku la ne bul julli, bul woor, man maa lay assuré yowmal qiyaama, kooku mooy sa noon, kooku mooy sa noon. Ku la ne man maa lay jàppale yowmal sa bàmmeel, maa la fay jàppale, kooku nax na la. Ngeen jéggal ma ci kàddu gi, kooku wax na lu dul dëgg. Naam, yowmal qiyaama mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, déglu lu baax li may wax ni, ki Yàlla yónni ci ñun, gën ci mbindeef, sallallahu alayhi wa sallam, dafa woo doomam bu ñuy wax Fatima radiallahu anha. Mu ne ko: Fatima, loo bëgg ci àdduna ñaan ma, lu ma ci mën jàppale la ci. Waaye nag yowmal qiyaama, bés boobu duma la fa mënal dara, kon góorgóorlu nga jaamu Yàlla. Allahu akbar, allahu akbar. Mbokk yi, yowmal qiyaama nee na ko: laa ugni anki min Allahi shay'a, mënaluma la fa dara, góorgóorlu nga jaamu Yàlla. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xoolal nijaayam, subhanallah, xoolal nijaayam Abu Talib. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam intervenir na, mais Yàlla nee na ko déedéet, innaka la tahdi man ahbab. Kon mbokk yi, bu ñu kenn nax, nañu jaamu borom bi subhanahu wa taala. Ñu xam ne Yàlla rek moo am, Yàlla rek moo mën. Naam mbokk yi, Yàlla rek am, Yàlla rek a mën. Moo tax yonent yëpp dañoo ñëw woo nit ñi, mooy lan? Mooy ci tawxiid. Woo leen ci ñu ñëw ci tawxiid, ñu wéetal borom bi subhanahu wa taala, ñu jaamu ko moom kese, moom borom bi subhanahu wa taala, te duñ ko bokkaale ak dara. Loolu la ñu borom bi subhanahu wa taala digal, loolu la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal, loolu la ñu nit ñu baax ñi bàyyil. Moom moo tax yonent yëpp, ma ne mbokk yi, dañoo ñëw ngir lan? Mooy woote li nga xamante ne moom mooy tawxiid. Ndax tawxiid, wéetal Yàlla, tawxiid moom mooy base, mooy fondement. Gis nga kër lu mu rafet rafet, bu dee fondement bi dëgërul rek, kër googu du yàgg. Tawxiid nag mbokk yi, moom mooy base bi, moom mooy base bi mbokk yi, moom mooy fondement wu kër gi, mooy fondement yi nga xamante ni macha Allah, lii ñëw ci kawam après dina rafet bu fondement bi rafetee. Moo tax Yàlla mu ne:
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء، أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Gis nga kon tawxiid bu baaxee rek, après meññeent bi day ñëw, mooy que ni li ciy tegu macha Allah après day rafet, day baax. Moom moo tax borom bi subhanahu wa taala daa di ñuy digal nañ ko jaamu moom kese. Boo delloo ci alquran, gis nga Fatiha, suratul Baqara, première recommandation mooy lu ñu war a njëkk a def. Soo xoolee ba Yàlla woowee nit ñi ñëpp, nit ak jinne, lu mu leen njëkk a digal mooy nañ ko wéetal moom kese. Gis nga borom bi subhanahu wa taala nee na:
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Gis nga lum ñu njëkk a digal ñun nit ak jinne moom mooy nañ ko jaamu moom kese. Te lum ñu njëkk a tere mooy ñu bañ ko bokkaale. Après lan la ci Yàlla teg? Subhanallah. Soo continuer aaya ba dem ba Yàlla mu ne:
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Gis nga ndigal bi moom mooy ñu wéetal ko, jaamu ko moom kese. Tere bi mooy ñu bañ ko bokkaale dara moom borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, ma ne nañ delluwaat incha Allah taala wéetal borom bi subhanahu wa taala. Moom moo tax ci téere bi gis nga alkabair, bàkkaar bu mu njëkk a lim moom mooy ashirku billah. Après nag détaillé ko ci ñaar, mooy shirk bi nga xamante ni moom mooy bu gën a mag ak shirk bu ndaw. Ñaar yooyu yëpp nekk ay danger, ndax bu ndaw bi day yóbbe ci bu mag bi. Te Ñaar yooyu yëpp dañuy yóbbee safara. Yal na Yàlla musal ci safara. Yal nañ Yàlla dugal aljanna. Yal nañ Yàlla woon dëgg-dëgg ba ñu xam lan moom mooy tawxiid. Yàlla may ñu, xiir ñu, macha Allah, ci tawxiid, ñu jaamu ko moom kese te duñ ko bokkaale ak kenn ak dara. Bu ñuy yaakaar, moom rek la ñuy yaakaar. Bu ñuy wóolu, moom rek la ñuy wóolu. Bu ñuy ñaan, moom rek la ñuy ñaan. Bu ñuy ragal, moom rek la ñuy ragal. Bu ñuy wakkiirlu ci moom rek la ñuy wakkiirlu. Naam, ndax moom mooy ki nga xamante ni moom rek moom moo ko yelloo, Borom bi subhanahu wa taala. Ndax ñu ngi naan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mbokk yi, na loolu dëggu ci suñu, mooy suñu xol, waaye na dëggu suñu làmmiñ, waaye na dëggu ci suñu dund. Mooy fa ngay jullee, fa ngay liggéeyee, fépp mooy macha Allah, lépp Borom bi la subhanahu wa taala. Boo demee fi ngay liggéeyee, soxlawu ma naan dama fay tuur ndox ndax ndox mi aar ma. Soxlawu ma naan dama fay takk ay mbir ndax mën a am wërsëg. Déedéet, Yàlla moo yore sa wërsëg. Yàlla moom moo yore sa wërsëg. Sa commerce pour mu marché ci Borom bi la subhanahu wa taala. Kon jullil ñaari rakk, nga tàllal sa loxo, nga ñaan Yàlla. Bul takk dara, bul takk dara ci sa bopp yow, sa yaram, waaye bul takk dara fi ngay liggéeyee, bul takk dara ci sa biir oto, bul takk dara ci say foo mënta nekk. Jàppal ni Borom bi subhanahu wa taala, sa Borom, laa taaxuduhu sinatun wala nawm, du gëmmentu bay nelaw. Yàlla kon doy nañu. Yàlla nañu Yàlla may ba ñu xam dëgg-dëgg tawxiid. Yàlla may ñu jëfe ko. Yàlla may ñu dund ci tawxiid, waaye ñu sori lool bokkaale. Yàlla may ñu ñu dee ci tawxiid, ñu sori lool bokkaale, ñun ak suñu njaboot, ñun ak suñu wayjur. Yàlla dugal ñu ñëpp aljanna, may ñu mujj bu rafet, dugal ñu aljanna. Yàlla na Yàlla sàmm leen fu ngeen mënta nekk. Yàlla na Yàlla taxaw leen fu ngeen mënta nekk. Yàlla na Yàlla suturaal leen. Yàlla na Yàlla may leen xéewalu àdduna ak xéewalu àllaaxira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.